Mu mel ni jaaro boobu yi sirrub nguur gépp dafa nekkoon ci biir jaaroom boobu. Benn bis nag mu summi ko. Benn bis jox ko kam ko daan jox, seytaane soppiku ba mel ni melow Suleymaan. Te seytaane si defoon loolu yi ñu ngi ko daan wooyee Saxar. Melal boppam ni Suleymaan, ñëw ci jigéen ji, nga xam ne jigéen ji daal amu ci lan lu muy sikki sàkk. Bi mu ko gisee rek jàpp na ni kii Suleymaan, ni ko yaa Amina, yow Amina, sama jaaro. Jigéen ji daal koy, xale bu jigéen daal koy jox jaaro bi nam gën a gaaw. Seytaane sa daal di fab jaaro ba takk ko, daal di génn dem toog ca sees ba Suleymaan daan toog. Njanaaw yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaane yëpp daal koy wër, jàpp ni mooy Suleymaan. Ba Suleymaan génnee dikk ci xale bu jigéen boobu, waaye aw meloom dafa daal di soppiku ca saase ba ko ko gis di ko nattale léegi bi mu tëkkul jaaro. Lañ xamoon ci moom mu mel ni kii du woon kooka dal. Ba mu ñëwee ni Amina, ni xale bu jigéen boobu andi sama jaaro, xale ba ne ko yoway kan? Mu ne ko mën a Suleymaan Ibnu Daawud. Mu ne ko yaa mën a fen, yow da ngay Suleymaan. Suleymaan dikk fii ba jël jaaro bi ba dem, ba ma nga toog fee ci at sees ba mu daan toog di at, da nga dikk fi naan yaay Suleymaan. Suleymaan daal di xam ne ñaawteef biñ doon def ci këram muy jaamu xeram ba kat, loolee rek moo këpp si waat ci kawam. Mu xam ne nattu bi Yàlla dikk na léegi. Mu daal di génn di taxaw ci buntu kër yi bani Israël yi di wax ne man maay Suleymaan Ibnu Daawuda, waaye dañuy fab suuf di ko ko sëllax, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, naan kii moo dof, xool leen dof bii naan mooy Suleymaan. Nga xam ne dañuy yéemu ci wax ji muy wax ne man a Suleymaan, ñu jàpp ne dof buy wër naan maay Suleymaan rek, waaye du mel Suleymaan. Bi Suleymaan gisee loolu jaaxle ci lool ci bani Israël, mu mel ni xàmmeetuñ ko naan daa dof, dof buy woote ak Suleymaan la. Mu daal di génn dem ca géej ga. Ba mu demee di jàppale mool ya fay liggéey, di rëbb ay jën, di ànd ak ñoom di leen toxale jën yi, ñu di ko jëlee ci géej gi di ko yóbbu ca jaba di ko jaay ca marché ba. Bés bu set su liggéeyee ak ñoom ba ngoon ñu jox ko ñaari jën. Ba ngoon jotee bañ jox ko ñaari jënam, mu dem jaay wenn wa ci aw mburu, maanaam day dem joxe wenn wa ñu jox ko aw mburu, wa ca des mu butti ko daal koy wàjji, daal koy dunde. Sax na ci biir loolu yi rëbb moom yi nekk ci géej gi sax na ci lu mat 40 fan. Diirub 40 fan yañ jaamu xeram ba ci këram rek, Yàlla nattu na ko ko, ngóor gi dañ, mu dem ci géej gi di rëbb ay jën ak sonn ndeysaan di wëreelu. Waaye ci biir 40 fan yooyu, seytaane sa nga xamante ne moo takk jaaro ba toog fa bañ ba niru Suleymaan, bañ jàpp ne ma Suleymaan, diir boobu yi doxalin wi wuute na lool ak doxin wa Suleymaan daan dox. Ñu bari lool lool jikko yuñ gis ci moom yoo xam ne daal wuute na ak na Suleymaan daan doxe, bañ am ci ak sikki sàkk. Asif bun Barxiya mi nga xamante ni moo doonoon boroom xam-xam ba nekk ci seen biir ak boroom xam-xam yi bani Israël yépp, Asif moom muy ñoom ñëpp jaaxle nañ ci seytaane soosi daal, ndax daal doxalin bi daal dafa mel ni dafa soppi ku ba xaw a ëppi loxo ci ñoom. Asif dajale bani Israël ak boroom xam-xam yépp ni leen waaw, yéen bani Israël, ndax gis ngeen atte bii Suleymaan di atte fii nu toll ni mu wuutee ak atte ba mu daan atte bu njëkk? Ndax li ma ci gis ngeen, yéen gis ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Ñu ne koy jaaxal nan lool ndax soppiku gi ëpp na. Mun leen kon xaar leen ma dem ci ay soxnaam laaj leen ba xam. Ba mu demee ci ay soxnaam laaj leen ni leen ndax yéen soppiku gii ma yëg ci Suleymaan ndax yëg ngeen ko ci? Ñu ni ko gu ko gën a tar yëg nañ ko ci, ndax gis nañ ne genn sell rek xamuñ ko ci moom, dafa mel ni rek du woon Suleymaan daal, daa mel ni daa soppiku. Asif daal ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, inna haza la huwa al balaa'ul mubin, lii day musiba mu mag la. Daal di génn dem ci bani Israël moom Asif bun Barxiya, daal ni leen ñi nga xamante ni kat ñooy soxnaam yee, ndeke liñ xam ci soppiku gi yéen xamu leen ko ci sax, soppiku gu gën a garaaw gi ngeen di gis am na ko ci biir.
Bi 40 fan yi jeexee, seytaane soosee daal di jógee ca jotaay ba, daal di dem ba romb géej ga, daal di dindi jaaro ba sànni ko fa, daal di daw. Ndax gis na kontar gi bari lool, ñëpp di ko weddi, mu xam ne lii yëf yaa ngi bëgg a toj. Looloo ko ragal loo, mu daal di gaaw génn dem sumi jaaro ba sànni ko ci géej ga, daal daw dem. Aw jën war na ko, am rëbbkat bu ko rëbbu, te rëbbkat boobu ba mu koy rëbb booba Suleymaan mi ngi ànd ak rëbbkat boobu di liggéey. Bañ njëkkee ba ngoon, ba rëbbkat ba fab ñaari jëni Suleymaan jox ko, ñaari jën yam ko baaxoo jox, ñaari jën yam ko jox, Yàlla dogal wenn woo moo wannoon jaaroom bii. Suleymaan jël ñaari jënam jaay wenn wa, wa ca des nga xam ne moom la war a dunde, ba mu ko buttee fekk jaaro ba ca biir. Mu daal koy jël, daal koy takk def ko ci loxoom, daal di sujjóot, rot sujjóotal Yàlla, sant Yàlla. Bi mu defee loolu, sirrob nguur gépp daal di del si ci moom, picc yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaan yépp daal di ñëw wër ko kapp, daj ko kapp. Mu daal di dem ci nit ña, daal di xam ne li nga xamante ne dellu ci nit ñi, daal di nekk fa mu nekkoon ca nguur ga, waaye mu xam ne li ko dalkat mi ngi ko dalee ci xërëm boobu yi ñu jaamu ci këram 40 fan yooyu, moom la ko Yàlla natoo mu ñàkk nguur gi 40 fan yooyu. Daal di tuub tuub gu sell, daal di dajale seytaan yépp ni leen andil leen ma Saxr almarit, mooy seytaan soo si nga xamante ne moo sàccoon jaaro bi te feteerlu, andil leen ma ko. Seytaan yépp dem wari ko ba andi ko. Suleymaan daal di xar aw doj, dugal ko ca biir, wut weneen dëppale leen ci, dëpp teg ko ci kawam, daal di wut ay càll la, ay ceen la wut, takk ko ci ba mu dëgër. Moom waajooju, moom seytaan soosu, takk ko, yeew ko ba mu ne ngodd, mu sànni ko ci biir géej gi. Noonu ñi la def seytaane si nga xamante ni moo sàccoon jaaro ba. Lii mooy xadiisub Wahb ibnu Munabbih ci li sabab nocciku nguur Suleymaan gi ci 40 fan yooyu. Am na ku ñuy wax nag Muhammad al Ajali, mu jële ci Saïd ibnul Musayyab, mu wax ne Suleymaan ibnu Daawuda li taxoon Yàlla nattu ko nattu boobu yi mooy dafa am 40, dafa am ñetti fan yu mu tëju yoo xamante ni jaxasoo wut ak nit ñi, attewu leen, lam leen war a defal defalu leen ko. Maanaam atte bi ko Yàlla dénk mu tëju ñetti fan yoo xamante ni defu ca dara, Yàlla wax yu ko ne ko tëju nga ñetti fan, bàyyi sama jaam yi ci bitti, seetoo seeni mbir, kañ ca tooñ atte woo ko ba delloo ko ak tooñam, waaye dinaa la nattu, daat koy nattu nattu bi. Am na ñoo xam ne dañoo wax ni li sabab nattu bi mooy ñetti fan yooyu mu tëju woon te attewu nit ñi lam leen war a atte.
Ñu ngi ciy nett bunt bi, ñu ngi ciy nettali faatu Suleymaan. Qaala Allahu taala: falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu l ardi taakulu min saata falamma xarra tabayyanat al jinnu an law kaanu yaclamuuna alxayba ma labisu fi l adabi almuhin. Historiens yi wax nañ ni Suleymaan sax na ci nguur googi ginnaaw bu ko Yàlla delloosee ci nguur gi, ginnaaw bu ko Yàlla delloo jaaro ba mu sax ci nguur gi, jinne yi ak seytaane yi di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab, comme ni mu ko waxe, min mahariba wa tamasila wa jifaanin kal jawaabi wa xuduri rasiyat.
Ñu di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab ak i timsaal muy estati ak i bagaan
ak i cin yu sax lu mel ni ay mbana, yépp ñu di ko liggéeyal ci na mu ko bëggee. Suleymaan moom yi ku masaan def lu ko naqari ci seytaane yi mbaa jinne, daf lay mbugal ca nam ko bëggee. Ñam ca bëgg a mbugal dana leen mbugal, ñam ca bëgg a libéré mu libéré leen. Daan leen digal ñoom jinne yooyu ak seytaane yi ñu yenu ay doj yu diis di ko tuxal ba fam ko bëggee. Noonu Yàlla bi Iblis ñëw seet si leen niru jëmmu ñu baax, te jamono boobu ñu ngi liggéey rek, Sax ci liggéey boobu am ci fayda lool. Mu ñëw ni leen naka ngeen? Ñu ne ko ñun dey lii nu nuy teg wax dëgg attanuñ ko. Iblis ni leen doj yi ana nu ngeen koy yóbboo? Bu ngeen di dem ngeen koy yóbbu, bu ngeen di dellusi du ngeen andi dara. Ñu ne ko waaw, noonu la ñuy def, bu ñuy yanu dañu koy tuxalloo rek, ñu yanu yóbbu barab sàngam dikkaat ak suñu loxoy neen. Mun leen yéen a ngi cib noflaay, loolu koy wax dëgg méttiwul. Ngelaw li fab waqante woowu yi Iblis waqante ak jinne yi daal koy yóbbu ca Suleymaan, mu dégg ko. Ba ko Suleymaan déggee ni leen dee leen fab doj yi di ko yóbbu ca barab sàngam boobee, bu ngeen demee ngeen jële fa ay doj yu mel nangam yanu ko andi, digal leen bu ñuy dem nañ yanu, bu ñuy delsi it nañ yanu. Iblis dikkati feeñu leen, laaj leen nu ngeen di def, ñu ne ko bu ñuy dem dañuy yanu, bu ñuy delsi dañuy yanu. Mun leen waaye guddi gi da ngeen noppal di nelaw? Ñu ne ko waaw. Mun leen ah, yéen kay sonn leen, yéen a ngi jëm noflaay. Ngelaw li jëlati loolu yi yóbbu ko ci Suleymaan. Suleymaan digal leen ñu bañ a tee nelaw guddi, ñuy liggéey waxtu yépp. Iblis feeñooti leen, ñu jàmbat ko coono biñ nekk, ni ko guddi sax duñ ko nelaw, dañuy liggéey guddi ak bëccëg léegi. Mun leen nu ngeen def? Ñu ne ko wax dëgg li nu yen, li ñu nu yen de attanuñ ko. Ñu ne kon daal Iblis ni leen kon ak ngeen ci daal lépp lu ko neex rek da ngeen ko ko defal, lu mu leen digal rek ngeen def, nga xam ne amul lenn lu mu leen digal te defu leen ko, nu mu ko soobee rek noonu ngeen koy defee. Ñu ne ko waaw waaw. Mun leen kon bu ngeen yeboo néggandiku te xam ne léegi wuññiku njàqare am ci seen kanam, parce que nit saa bu àggee ci lépp lu mu bëggoon amee ko nam ko bëggee rek, na ngeen xam ne yëf yaa ngay bëgg a jeex. Waaye ba mu leen waxee loolu, diir bu gàtt lañ sax rek Suleymaan daal di faatu. Ibnu Abbas dafa wax ne Suleymaan da daan tëju ci biir Baytul Maqdis, daana fa tëju lu mat at ak ñaari at, di fa tëju weer wala ñaari weer ak lu gën a néew loolu daana ko def. Ñu di ko fa fekk aku ñamam, di ko fa fekk ak la muy naan, waaye du génn biir Baytul Maqdis googu. Yoon wi nga xamante ni mooy bi faatu gi ñëwee nag, ba mu duggee ci biir Baytul Maqdis, fi mu tàmbalee mooy nam demee, mooy bi mu demee ba war a faatu. Tàmbali woneeg ni mi ngi bëgg a faatu. Ibnu Abbas nee na daf daan def saa bu xëyee ci Baytul Maqdis ak garab dana fa sax ci foofu yi muy jaamoo Yàlla. Garab googu fa sax, Suleymaan daf koy laaj noo tudd, mu ni ko man maa ngi tudd garab sàngam. Mu ni ko yow ana luy say njariñ? Garab ga ni ko maa ngi jariñ nangam ak nangam ak nangam. Suleymaan digle ñu dagg garab googee, def ca digle ca lañ ko war a jariñoo, daal koy leeral mbooloo mi. Bu fekkee guñ war a jëmbat barab sàngam la, mu digle nañ ko jële fii dem jëmbati ko barab sàngam. Bu fekkee dafa am lu muy faj, ñu bind ciw kayit taf ko ca kaw garab ga ni garab gi nangam a ko tax a jóg ak nangam ak nangam, wax la muy faj. Nee na loolu yi Yàlla daf ko mayoon Suleymaan ci biirub nguuram. Benn bis muy julli, gis ak garab gu sax ci kanamam. Mu laaj garab gi ni ko noo tudd? Garab gi ni ko man maa ngi tudd alxarnuuba. Mu ni garab gi yow lu la tax a jóg, lu tax nga sax? Garab gi ni ko li ma tax a jóg mooy fas yéene ràppal béréb bii, maanaam ràppu béréb bi daal moo ma tax a jóg, ràppal ko. Suleymaan daal di wax ni déedéet, ni ko maa kaana allahu taala li yuxarribahu wa ana hayyun. Daal ni Baytul Maqdis du ràpp mukk te maa ngi dund. Dafa mel ni kon sama alkane nga ma jubloo junj, ndax Baytul Maqdis moom du ràpp mukk te may dund. Bi mu waxee loolu, garab gi daal di buddi garab gi dem jëmbat ko ci peggu ab miiram moom Suleymaan, daal di ñaan ni Yàlla, Yàlla na nga nëbbu jinne yi sama dee, ndax nit ñi xam ni jinne yi xamuñ xaybu. Loolu yi moo ko ñaanoon. Te lu jiit loolu jinne yi dañ daan xibaar nit ñi ni leen nun ñu xam xaybu lañ, bari na loolu luñ xam ci xaybu, lu leen ci nëbbu rek na ngeen nu ko laaj. Ëllëg sax bari na luñ ci xam. Bi ñu waxee loolu yi moo taxoon Suleymaan ñaan Yàlla ni ko na nga leen nëbbu sama dee, Ba nit ñi xam ne xamuñ xaybu. Ca ëllëg sa Suleymaan daal di dugg ca biir mihrab ba di julli, sukkandiku ci yat wi, daal di faatu ci noonu yi mu sukkandiku ci yat wi, continuer ci noonu yi mu mel. Waaye seytaane yi xamuñ ni faatu na, ñu continuer di liggéey, di tiit lool ni bu génnee mën naa am mu mbugal leen. Ñu continuer ci ragal googu yi lu mat at, wax nañ ni nekk nañ ko fa ba la leen xamal ni faatu na mooy dafa am ak max gu maxeel yat ba mu sukkandiku woon, ba max ga ba yat wa daa di rës, Suleymaan daa di rot, ñu xam ni faatu na. Loolu yi ab riwaaye la ci faatu Suleymaan. Ku ñu wax Abdurahman Ibnu Zayd wax na ne Suleymaan dafa mas a wax malakul mawti ni ko saa buñ la digalee nga war maa jël si nag ma ko xamal. Benn bis malakul mawti ñëw ci Suleymaan ni ko digal nañ ma day ma jël si la, léegi ay waxtu yu néew moo la dese ci àdduna. Bi ko malakul mawti waxee loolu yi, Suleymaan daal di woo seytaan yépp, digal leen ñu tabaxal ko benn pokkus boo xam ne ci verre lañ ko tabaxe te amut bunt. Mu dugg ca biir, ñu tabax pokkus bi mu wër ko bañ ko wutal bunt. Daal di tàmbali di julli, sukkandiku ci yat woowu mu daan sukkandiku. Malakul mawti fekk ko foofee jël ruu gi, te jamono boobu mi ngi sukkandiku ci yat wi, mu faatu ci noonu. Wax nañ ni seytaane yi dañ ko daan wër, wër mihrab bi, wër jullikaay bi, fu mu mën a nekk rek dañ koy wër. Te mihrab bi booba dafa amoon ñaari bunt, benn bunt bi nekk ci kanamam, benn bi nekk ci ginnaaw. Am na ñu wax ni seytaane yi la leen xamal ni faatu na dafa am benn seytaane bu wax moroom ja ni ko bu fekkee ñeme nga da ngay dugg ci bunt bii nga xamante ne moo jàkkaarloo Suleymaan, dugg ci kanamam, génne ca bunt bee ca gannaaw. Nee na seytaane soosee dugg ñeme daal di dugg ci kanamam, génne ca buntu ginnaaw ba, te Suleymaan waxu ko dara. Te Suleymaan ku ko masaan romb noonu yi dugg ci biir, seytaane su ko masaan def rek da ngay lakk ba mel ni sawara la lakk, ni sawara di lakki nit noonu la leen turu yàlla yi mu yor daan lakke. Waaye seytaane si jaare ci bunt bi romb ko, génn ca bunt bee, te dégguñ kàddu Suleymaan te dara jotu ko. Ginnaaw bi mu xool ko gis ni Suleymaan faatu na, bu génn daal di xibaar nit ñi ni leen Suleymaan faatu na. Ñu ubbi bunt ba daal di koy génnee, gis ni yat wam sukkandiku woon max gi lekk nañ ko lu yàgg ba mu maxe. Waaye xamuñ nag bi mu faatoo léegi diir ban la ma, ndax sukkandiku gi lu yàgg na, waaye xamuñ nag diir bi mu faatoo li mu fi sukkandiku ci yat bi lépp ba mu faatoo léegi nu mu toll. Ñu natt ko ci wut aw yat, tëral ko ci béréb bu ak max nekk, bés bu set lam cay maxeel ñu xool na muy toll, ñu nattale bis yooyu ba ni kon bi mu faatoo léegi ci ak nattale normalement at la war a toll, parce que ak max li ñuy lekk par bis ci aw yat biñ ko nattalee gis nañ lim ci lekk lépp ci at lay toll. Ibnu Mas'ud wax na ni gannaaw bu mu faatoo sax nañ fa at di liggéey te xamuñ ne Suleymaan faatu na. Foofee fa la nit ñi amee kóolute ñi ni kon nit ñi ndekete xoo ndekete jinne yi dañ doon fen, waaye xaybu gi ñu doon woote ne xam nañ ko, ndeke xamuñ ci dara, ndax buñ xamoon xaybu danañ xam ne Suleymaan faatu na, te kon duñ continuer ci mbugal ci coono boobu metti boobu di liggéey rek di continuer. Wax nañ ni seytaane yi dañoo wax max ga ni ko buñ xamoon ñam wan nga bëgg de dañ la indil ñam wi gën a neex ci ñam wi, buñ xamoon naan gooy naan yow max gi dañ la indil ndox mi dàq ci ndox yi ngir sante la ko ci lii nga def, ci maxel gi nga maxel bi bañ xam faatu Suleymaan, ndax coono bi ñu daan jànkonte. Ba wax nañ ni Biir bant bi max gi maxeel toujours lañ fay gis mooy ñam wi nga xamante ne seytaane yi ñoo koy indil max gi. Loolu yi am na borom xam-xam yu wax loolu. Wax jooji la Yàlla junj ci Alquran ne falamma qadayna alayhi al mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi taakulu min saata. Bañ demee ba dogal dégg ci moom, dara xamalu leen ni dee na lu dul gis rek max gi ñuy lekk yat wi mu daan sukkandiku. Al minsaatu mooy al asa ci làkku Habasha. Historien yi wax ne Suleymaan ci jamono yooyu muy faatu mi ngi amoon 53 at. Toog na ci nguur gi diirub 40 at, ndax ba muy toog di doon buur booba mi ngi toll ci 13 at, te am na fa 40 at ci nguur gi, lépp buñ ko boolee muy 53 at. Wax na ni bi ginnaaw bu mu toogee ci nguur gi am ci 4 at la tàmbali sos tabax Baytul Maqdis. Foofu la Suleymaan ak Balxiis ak xisab jinne ja sàccoon jaaro ba ba toog ca sees ba ak natt bi ko Yàlla natt woon lu mat 40 fan yoo xamante ni dafa ñàkk nguur gi. Xissa yooyu foofu la jeexe. Kon bu muy faatu mi ngi am 53 at. Gannaawam doomam wuutu ko ju ñuy wax Ruhayam. Moom Suleymaan ci boppam moo digle woon ni su ma fi jógee na ma wuutu. Ab nabi yu la woon, muy dañ ko yónnee woon waaye du toon mursal. Nabi yu la waaye du woon mursal. Moom ba mu fa jógee, moom doom ja toog na fa lu mat 17 at. Gannaaw ba doomi doomam jooju wuutu fa ku ñu wax Afiya ibnu Ruhayam. Ak nguuram toog na fa 63 at. Gannaaw ba doomam ji ñuy wax Asa ibnu Afiya toog doon buur, doonoon nit ku baax, waaye nag dafa làggi woon, daf daan soox, nga xamante ne jamono bu ne day am feebaru tànk, maanaam metitu tànk bu koy dikkal. Doyadi googu yi mu doyadi woon ak ñàkk gi kattan tax na buur yi ko waroon yépp xëymeem koo daaneel ndax ñu mën a doon nguurug bani Israël googu yi. Ba am na xeex bu dox digganteem ak benn buur bu bokk ci buuri Inde, mi ngi tuddoon Ruuxul Hind, ànd ak mbooloo mu bare bare, waaye Yàlla yabalal ko ay malaayika ñu jàppale ko ba dàq buur boobu, gañe ko. Bañ leen gañee ba dàq leen, ñu dem ca géej ga, Yàlla yebal fa ngelaw yu bare bare ak duusi géej yi, seen gaal yooyu ngelaw li labal ko ba Ruuxul Hindi moom yi ci biir ngelaw loolu la faatoo ci ginnaaw bu mu jógee ci xare boobu mu leen xare ak ñooñu. Wax nañ ni ci loolu lépp Bani Israël continué, waaye ginnaaw bi ay buur wuutu nañ fa Suleymaan yoo xamante ni dañoo bàyyee jaamu Yàlla, continué di jaamu ay xiram ba merom Yàlla fekk leen ca. Moo tax mu yabal buur ba ñuy wax Baxtansar, mu doon ku am doole, mu ñëw xeex leen ba nguur googu jeexe ci seeni loxo. Kon foofu yi mooy jeexitalu nguurug Suleymaan ak Daawuda ak ña leen wuutuwaat ci bani Israil alayhimu salaatu wasalaamu wa ala nabiyina afdalu salaami wa anma taslim. Dafa wax ci biir xikma yi nga xamante ni kon ñu andi ci tuuti ci xikma yi nga xamante ni Yàlla feeñaloon na ko ci Luqmaan ndax dolli kooku njariñ. Luqmaan ci xikma yim daan dénkaane mas naa wax doomam ni ko: yow sama doom, bul xam lu xam-xam ngir di ci puukare wanteeg boroom xam-xam ya, bul xam lu xam-xam ngir di ci werante ak ñu dese ñi, bul xam lu xam-xam it ngir di ci njëstalante ci jataay ya, waaye it bul bàyyi xam-xam ngir dëddu xam-xam ak xeemem goo xeemem ak réer. Yow sama doom, dénk naa la ngay tànn jataay yi ngay toog. Bu fekkee ni fekk nga ab jataay ñooñe di fàttaliku Yàlla, toogal ak ñoom, ndax bu fekkee ni boroom xam-xam nga, Yàlla dana la jariñ ci sa xam-xam.
Bu fekkee xam-xam am nga xam-xam ci sa jëmmi bopp, sa xam-xam boobu dana la jariñ te danañ la dolli xam-xam. Bu fekkee ni dangaa bu fekkee ni léegi amoo xam-xam it, danañ la xamal loo xamutoon. Bu fekkee ne dangaa fekk aw nit ñoo xamante ne duñ tudd Yàlla, bul toog ak ñoom, ndax bu fekkee ne toog nga ak ña fàtte Yàlla kat te doon boroom xam-xam, bu boobaa sa xam-xam dootu la amal njariñ. Bu fekkee ab jaahil nga woon toog ak ñoo ñi dul tudd Yàlla it, dañ lay dolli ak réer, te mën naa am bu Yàlla demee ba di leen mbugal fekkaale la fa, mbugal ma da nga ca bokk. Mu delluwaat ni doom ji, li ma lay dénk mooy booy def lu baax mbaa nga di ko wax, na nga ko def fa ka koy sàmm. Booy wax lu baax it, na nga ko wax ak kay sàmm lu baax, ndax na nga xam ni kat diggante am xara ku till ak xaritoo mënta am ci seen diggante. Naka noonu diggante ku baax ku bon ak xaritoo du fa dox mukk. Te nit ku ne it kam sopp rek lay àndal. Nit ku ne it fa muy dugg fa lañ koy boole. Moo tax bul dugg mukk ci jataay boo xamante ne dees na la fa tuumaale, ndax ku ànd ak kuy def lu bon doo mën a mucc ci lu bon mukk. Te ku moomut aw làmmiñam dana amuk rëccu. Yow sama doom, doonal ab jaam ci tànneef yi. Tànneef yépp nangu la doon seenub jaam, waaye nag li ma lay dénk yi mooy bul xaritoo kàccoor yi. Yow sama doom, dénk naa la nga doon ku am kóolute. Boo doonee ku am kóolute day, da nga doon ku woomal. Bul wan nit ñi mukk it ni leen dangaa ragal Yàlla te fekk sab xol ak kàccoor la feese dell. Yow sama doom, del toogaale ak boroom xam-xam yi te fab sa ñaari bëti woom di ko sësale ci seen ñaari bëti woom, mooy sësal ci ñoom rek, bul tàggu ñoom mukk te bul weranteeg ñoom, ndax boo weranteeg ñoom kat bu ëllëgee doo am seen waxtaan, te loolu pertement bu mag la. Jamono bu ne na nga leen di ñeewant cib laaj, boo leen di laaj na nga leen di laaj ci ak ñeewant, mooy bu leen bundoo xataal, bu leen lottuloo it ba tax ñu di la yokkat, ndax boo leen lottuloo mooy teg leen luñu attanut, dañuy tàyyeel ci say mbir, loolu bul ko def. Dénk naa la it mbir mu la woon ginnaaw bul ko topp di ko sàkku, waaye mbir mu la jublu si it tëyal, bul ko delloo. Dénk naa la mbir yi lu ñëw rek tëyal, waaye lu la woon ginnaaw it bàyyil. Loolu mooy li ma lay dénk, ndax topp lu la woon gannaaw ak delloo lu la jublu si kat, loolu yi des na ci xeebe xelum nit. Yow sama doom, bu fekkee yaru nga ci sag ngone day, da nga jariñu ci sag mag. Ni ko yow sama doom, boo fekkee tukki nga, yaa ngi tukki, bul sonal sa waruwaay booy bi ngay dem, ndax loolu dana la dimbale ci booy dellu si. Na nga ko yan lu mu àttan booy dem, ndax booy dellu si ndimbal lay doon ci yow. Ndax di dem yan ko lu mu àttanut kat bokkul ci jëfi boroom xam-xam yi. Bu fekkee tukki nga ba wëlbatiku ba jege kër gi it, wàccal dàbba ji te jox ko ab dundam, jëkk ngay jël sa dundu bopp. Foo wàcc yaag sa dàbba na nga ko dundal, jëkk ngay dundee sa bopp. Maa ngi lay moytandikuloo it tukki ci njëlbeenu guddi gi, Li ma lay dénk mooy booy tukki na nga xaar ba ca mujj guddi ga ak teel a xëy balaa digg ba ca ga jot. Booy tukki it na nga yor sa ngànnaay, na nga yor sa kaala, na nga yor sa koddaay, yor naan gi ngay naan, yor dund bi ngay dunde, yor pusa bi ngay ñawe, yor wëñ gi ngay ñawe. Te na nga yóbbaloo booy tukki na nga yor saafara yi ngay fajoo, garab yi ngay fajoo boo wéradee, luy tolloog la nga ci war a jariñoo ci biir tukki bi na nga ko yóbbaale yaag ñi nga àndal. Te na nga dëppoog ñi nga àndal ci ay wax ak jëf.